Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.
Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jotaay bi ñu tuddee xadiisu bés bi, ngeen koy am bés bu jot ci waxtu wi, dellu si na di leen ko defal si. Tey war a nekk incha allah sun fukkeelu hadis ak ñett, fukkeelu hadis ak ñett. Ñu ngi ko jëlee ci Abu Abdurahman Abdullahi ibnu Omar ibnu Alxataab, mu ne: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: intalaqa thalathatu nafar man kaana qablakum ala xatta aawaahum almabit ila gaar, fa daxalu fanxadarat saxra min aljabal, fa saddahum, fa sadda alayhim albaab, fa qaalu: innahu la yunjikum min hadihi saxra illa an tad'u llaha bi saalihi amalikum. Hadis bi nee na yonent ba daa mas wax bi saxaaba yi, dafa am ñett ñu àndoon doon doxub tukki ba guddee. Bi ñu guddee ñu wut fu nu fanaan, fekkum pax ñu dugg ca biir, Yàlla def pax ma mabbu, aw xeer fettaxa ca dal ca bunt ba, bunt ba far tëje. Yoruñu tanaaj ak martoog luñ ko toje. Kenn ci ñoom ne leen: fii nu nekk de, fii nu nekk, lenn dong moo nu fi mën a jële, mooy ñaan sunu borom mu jële nu fi. Waaye duy pexe, téléphone amut, waa dëkk ba xamuñu fuñ nekk. Ñoom ñett ñooñu ku ci nekk ne Yàlla: man de defoon naa nangam bés sàngam. Kenn ka lam doon tawassul mi ngi jëm ci àqi ñaari waajuram. Defaloon naa sama baay nangam ak sama yaay nangam, la ma leen defaloon, bu fekkee yaa tax xetti li ma ci xeer wi. Kenn ka ne Yàlla: man de defal naa nangam, ab surga laa ko defaloon ci lu baax, ameel ko xaalis, jëndal ko ci jur, yaral ko ko, mu ñëw ma jox ko, su fekkee yaa taxoon xeet lu ni fii. Kenn ka ne Yàlla: man de amoon naa jigéen joo xam ne dama ko laajoon boppam ndax daf maa leboon xaalis. Waaw, ma mujj lebalu ma ko xaalis ba, dama mujj may ko ko te nga tax. Bu fekkee loolu ñu defoon yow rekk yaa taxoon, ñoo ngi lay ñaan nga xeet lu ñu fii. Biñ jeexalee ñoom ñett rek, xeer wa ne fëre dem dali fële. Tawassul boobu la Yonent bi di jàngal sallallahu alayhi wa sallam. Duñu jàngal ne tawassul ci nii moo ko yóbbu xaalis ca banque ba soxla ko dem jëli ko ñooyam. Képp ko def loo xam ne Yàllaa tax nga def ko, nettali woo ko, bàkkoo woo ko, boo soxlawaatee ba xetlu ko ci loolu, boo ko wooy day ñëw. Kuy def koo romb cale bi yóbbaale ko, boo paanee ko la romb yóbbaale la. Waaw, kuy def koo romb télé bi yóbbaale ko, booy paan gis ko la yóbbaale. Tawassul bi loolu lay jàngale. Mooy ñett ñuy tukki woon, te itam da nga ciy jàng ne ñett ñuy tukki woon ñoo tolloo dimension ci def baax. Bu ca bandi àndoon wala ku baaxut nga xam ne deful jënn jëf ju baax, bu ñaar ñee defee du tax xeer wa dañ. Ñoom ñett ñëpp ku ci nekk da ngaa indi say jëf tawassul ca Xeer wa ne day ñu daal di génn ñoom ñëpp, tabarakallahu, daal doxi seen i yitte. Tawassul nga noonu, ku ci nekk ñun rek na fexe ba am ci yu baree baree bare bari. Boo jaaxle ne sunu borom yaa rabbi la ma defoon bu fekkee yaa tax nangam ak nangam. Jërë ngeen jëf ci seetaan mi, jërëjëf Pape Laye ci caméra bi, jërëjëf ñi nga xam ne ñooy abonné ka ànd ak ñun ak a partagé ka def ci liggéey bi. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin.